Faslun, lii ab dog la. Suma muraaxaatu xuquuqil waqti, topp sàmmonteeg àqi ab tolluwaay. Min jumlatil aadaa bi, bokk na ci mbooleem teggin ya. Hinda sabti, fas aji sax ja, mooy ka nga xam ne danañ dëgërloo ay waxam. Al waxtu, waxtu bu ñu ko waxee jubluñ ci waxtu guddi wala bëccëg, ab tolluwaay rek lañ ci jublu. Moo tax man ne la xuquuqul waxti, àqi ab tolluwaay. Kon faraax yan sàmmonteel ak arbaatal awxaati, ñeenti tolluwaay yi. Is ngir lasta taqdiiha, déet nga koy fay la dal fawaati fas faat ga. Am na ñeenti tolluwaay yoo xam ne soo ca tollee, àq ja nga ca war a sàmmonteel na nga sàmmonteeg moom, ndax saa su la faatee dootoo ko mën a fayaat. Ñeenti tolluwaay yi mooy jamono yoo dee def ak topp Yàlla, wala jamono yoo dee def ak mooy Yàlla. Bu ñetteel mooy jamono yoo xam sun borom mi ngi lay xéewal, ak jamono yoo xam ne sun borom dalaa teg aw tiis. Lenn lu ne ci dafa am àq joo xam ne moom nga ca war a sàmmonteel. Ni mu ko tegalee nag, moom dafa njëkk indi jamono yoo nekkee ci topp Yàlla, moom la njëkk indi, teg ca jamono yu la Yàlla xéewalee, muy ñaareel ba, teg ca jamono yoo xam ne dangaa nekk ci mooy Yàlla. Bu ñetteel ba mooy jamono yoo xam ne sun borom dalaa teg aw tiis. Lenn lu ne ci dafa am àq yoo xam ne war ngaa sàmmonteeg moom. Mu ne faaqu sil jalaali, àqi borom màgg fi taaxaati ca topp ya, ru'yatuha mooy gis topp Yàlla ga ne minhu mi ngi tukkee ci Yàlla. La nga xam ne daal mooy àqi suñ borom ci boo dee topp Yàlla, topp Yàlla ci say cër la jaare, waaye da nga xam ne dëgg dëgg topp Yàlla ci Yàlla la jóge, da koo jaare ci yow rek, waaye yow defoo ko, Yàlla moo ko def. Kon loola nga war a gis. Lu muy jëriñ li yetti ngir dana dikke alfata cim sa bi shukri ca cant ga, wal ixlaas ak sellal ga, doonal xuj bi walif aaw ga. Ngir boo gisee ne jëf ju baax jii kat Yàlla da koo jaarale ci say cër ngir mën laa fay ab yool booy tàbbee àjjana, da nga ko ca sant, ndax jaarale mu ko jaarale ci yow. Te itam da nga ko sellal, doo nekk di ko njistal. Ginnaaw yooyu jëf ji dafa jaar ci rek moomoo ko, kon da nga ko sellal, doo ko nekk di ko naw itam, di ko yéem naa maa def nangam, maa def nangam, ndax ginnaaw dañ koo jaarale ci yow rek, kon doo ko naw. Wasaata naq sin itam wa nga gis ne jëf ji saata naq sin borom mu manqué la, raw ma sitri san bi ngir sàkku suturaal bàkkaar yi. Nga gis ne yow mi jaarale ci jëf ji ci yow dangaa manqué, ndax mbindeef nga, te mbindeef mu manqué lenn lu mat mënta jóge ci moom. Kon nag jëf ji doo nekk di ko naw, ndax xam nga ne nañ la ko sàkkoo nga defee ko ni defee woo ko noonu. Kon boo yëgee ne manqué na rek, ngir bëgg suñ borom suturaal la, bu cay bàkkaar nekk mu jéggal la ko. Loolu kon ci àq ji la bokk. Intanturi njéem da nga xoole attaata topp Yàlla bil ay ne ni ci bëti kese, ñaari bëti kese, yaa saa yow sama àndandoo, te foog kon muy kawe xayra la tii gudul ga nga xam ne kaxaa mel na ni moom idriyan xamal. Ndax topp Yàlla gi su fekkee da nga koy xool ci saayir rek, da ngay daal defee sa topp Yàlla gi moo gën gudul moom, waaye waroo koo xoolee bëti saayir. Loo ca góorgóorlu góorgóorlu, da nga ko war a xoolee bëti baatin. Bëti baatin yi mooy nga jàpp ne topp Yàlla gi Yàlla ci bopp moo ko def, da koo jaarale ci yow rek ngir bëgg laa yool. Kon noonu nga ko war a xoole. Kon nga jàpp ne yow mii ko def itam da ngaa manqué, leen lu mat mënta jóge ci yow. Waaye fekkee jàpp nga ne topp Yàlla gi def nga ci sa kem kàttan, da ngay daal def ne groupe moom rek gi ko gën, bu ko defee kaaw daal lay tàbbi. Kon li nga xam ne moo aju ci àq Yàlla ci jamono yooyu nekk ci topp mooy loolu, mooy da ngay jàpp ne topp Yàlla gi ci Yàlla la bàyyi ko. Bu ko defee nga sant jaarale gi mu ko jaarale ci yow, sellal ko sa kem kàttan te bañ koo naw. Faaqoo àqam nag fii ni'matin ci xéewal, anta sada mooy nga seede minatoo ak ñaxam, taalaa kawe na fiihaa ci xéewal ga, mursidan mbir mu muy aji gindee, maan firaa di ànd ak wéetam moom Yàlla bihaa ci xéewal ga. Wa antara ak nga gis kullal wasaa'iti képp ci diggale yi maq xoorat mooy lu ñu not bi xaari silwaraa ci notu borom bi nii fi. Li nga xam ne suñu borom bu la joxee ay xéewal, la cay àq Yàlla mooy da ngay seede ne xéewal gii ci Yàlla bàyyi ko, te Yàlla bëgg na nga yëg ne xéewal gi ci moom la bàyyi ko, ci moom dong séq ko kenn. Fi mu ko jaarale ba mu agsi ci yow itam, Yàllaa leen not, sëñ ñu koo bañ. Man ngaa dem ci nit ñi diis ko sa soxla, mu fajal la sa soxla, waaye jàppal ne suñu borom moo ko not jaarale ko ci moom ba mu agsi ci yow, waaye bu ko nottoon doo ci mën a jot. Kon dëgg dëgg ki la jox, ki la fajal sa soxla mooy Yàlla, kon moom rek nga cay sant.
Wa sukuroo ak sant ko jàlla màgg na maa waasitatin ànd ak ab diggale kaanat bopp am na. Li kay maa taj maa ngir nga boole baynal xaqiiqa diggante xaqiiqa wa bayna shari ak diggante sariha. Li annahu ngir naka sun borom amara naa digal nanu bil jami ca boole ñaar yooyu muy xaqiiqa ak sariha. Du tee nag ki nga xam ne moom la Yàlla not jaarale ci moom xéewal gi ba mu agsi ci yow, Yàlla ngay njëkk a sant, ndax dëgg-dëgg ki la xéewal mooy Yàlla, waaye ki nga ko jaarale ci moom itam fokk nga sant ko nag. Ndax boole sant Yàlla ak sant ki nga ko jaarale ci moom mooy tax nga boole saahir ak baatin. Ndax bu fekkee sant nga Yàlla nga xam ne ci dëgg-dëgg xéewal gi ci dëgg-dëgg ci Yàlla la jóge, boo ko santee kon loolu mooy xaqiiqa. Ki nga ko jaarale ci moom ba mu jox la itam nga sant ko, loolu mooy sariya. Te suñu borom daf noo digal bu la xéewalee kam jaarale ci xéewal gi na nga sant Yàlla mi nga xam moo ko sabab ak kam ko jaare ci moom. Loolu boo ko defee boole nga zahir ak baatin, mooy boole nga xaqiiqa ak sharia. In lam taji njéen dikkewoo bi saa sant Yàlla mii fa kaana nekk na kufran di kéefër in tantaxit njeem da nga fas saaka loolee. Su fekkee da ngaa jàpp ne kii nga xam ne moom nga dem diis ko sa soxla mu fajal la sa soxla saahiran wa baatinan moo la fajal soxla si yoonu Yàlla nekku ci. Kon loolu nga xam ne kon da ngaa jàpp ne am na kàttan gu mën a sottal ci àddina si ku dul Yàlla, kon kàttan nga ma nga feeñee ca kookee nga diis sa soxla mu fajal la ko, waaye yoonu Yàlla nekku ci, loolu moom ak kéefër la. Wa aw wala bu fekkee dangaa santut ka nga xam ne ca la ko Yàlla jaarale ci moom, kon kufraanan weddi njekk lay doon, ndax nit bu la defee lu baax da nga ko war a sant. Kon boo bëggee boole xaqiiqa ak shariha mooy da ngay njëkk a sant Yàlla teg ca sant ka nga xam ca la ko Yàlla jaarale ci moom, ndax boo santut Yàlla ci xéewal gi nga xam dafa jaare ci niw, loolu ak kéefër la, ndax dëgg-dëgg xéewal ci Yàlla lay bàyyi ko. Soo santut ki ko Yàlla feeñal ci ay loxoom itam ba mu agsi ci yow, loola weddi njekk la, te nit bu la defalee teraanga da nga ko war a sant. Wa anta koona ak nga nekk farixan di aji bég bil munhimi ci aji xéewale ji sukkuran ngir sant ko, wa bi ni'mati ak ci xéewal gi xam mi mataleel say ni yaar yii. Xéewal buñ la ko defalee xam nañ lañ ci kontaan, waaye loo ci kontaan kontaan na nga kontaan ci Yàlla mi nga xam ne moo la ko xéewale ngir nga sante ko ko, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Suñ borom bu la defalee xéewal xam nga ne Yàlla du wàcc di ko def ci loxoom, waaye da koy jaarale ci nit, ndax Yàlla yëf yu bari ci ay sabab la koy jaare. Sabab ba mu ko jaaree ba nga jot ci, boo jotee ci xéewal ga kontaan bu mu la tax a fàtte sa borom ba bañ koo sant. Loo kontaan kontaan na nga sant suñu borom ci xéewal gi, ndax moom ci dëgg-dëgg moo la ko xéewal. Li anna man ni'matu ngir naka xéewal gi kaana nekk na minnatun dig ñax minu gu tukkee ci moom taxaalaa kawe na, naj tadi danañ ko dagaan aljanat àjjana. Ndax dëgg-dëgg xéewal gi boo ko xoolee topp ko cosaan yi fa mu bàyyi ko ci Yàlla la bàyyi ko, fu mu mën a jaaree ba agsi ci yow itam dëgg-dëgg aji xéewal ji mooy Yàlla. Te Yàlla kat bëgg na bu la xéewalee nga yëg ne moo la ko defal nga sant ko. Sant xéewal nag mooy seet la mu bëgg ku ko def ci xéewal nga def ko ca, la muy moytandiku ku ko ca def nga moytandiku, la muy tere ku ko ca def nga moytandiku, loolu mooy sant xéewal. Kon laa tafraan bul bég biyaa ci xéewal gi li nay li xaladik ngir am sa xeemeem teef fay noo naka moom isan kon yamkuru dana fexe moom Yàlla bi ka ci yow biyaa ci sababu xéewal ga. Bul am xéewal nag tax nga fuuyu ne aman kay la ma amoon la ma bëggoon rek am naa ko, daal di kontaan ba fàttee sant Yàlla. Loolu kat soo ko defee santoo Yàlla. Maal isaati ànd ak ñaawal ga minal insaani tukkee ci nit ka, waa dami sukri ak ñàkk sant ko, fataati dana dikkal alfata cem sa li stidraaji ngir ak jay doona xadaayil xaaji wala fajuk aajo. Bu fekkee su borom bu la xéewalee tey, bu ëllëgee mu xéewalaat la, ginnaaw ëllëg mu xéewalaat la, xéewal yi toftaloo rek, boole koog yaa ngi nekk ci lu ñaaw rek di xëtt ay teggin, la war ca xéewal defoo ko ca, muy sant ko. Te sant ko mooy fexe ba lim la ci digal nga def ko, lim la tere nga moytu ko, nga xam ne santoo ko. Loolu daal bu amee dafa mel ni suñu borom fajut sa aajo, dafa lay jey, ndax xéewal goo xam ne àddina su gàtt sii lay yem, musibam ëllëg la lay indil, loola xam ne du fajuk aajo. Soo ko yoree def ne yaa ci nekk itam aw jay la rek, te aw jayu àddina amul solo. Fexe ba xéewal gi bu ko jaayee Yàlla jaarale ci yow, nga jëf ci ay ndigalam, wattandiku ay tereem, ba xéewal ga nekk bu sar di xéewalu àddina ak àllaaxira. Loolu nag dara mënu koo maye lu may nga di ci jëfe ay ndigal di wattandiku ay tere. Loolu kon mooy li aju ci bu la sun borom xéewalee àq ja nga ca war a def, mooy yi ñu la leeral. Ñu dem ci bu ñetteel bi, mu ne faxaqoo àqam fii kasratil isyaani ci barik ak mooy xawfun mooy tiit, wa tawbatun ak tuub bilaa tawaani ci dul yeexe, bi kasratil bukaay ci barik ay jooy, wa tadarroy ak toroxlu, Maa ab tihaalin ànd ak tëy, waqtinaasil warahi ak rëbb ak sàmm. Kon daal suñu borom bu la nattoo ngay def ay bàkkaar yu baree bari, la cay àq Yàlla mooy dangaa war a tiit te gaaw tuub ko ca saasa rek. Boo defee bàkkaar bi na nga gaaw tuub ko. Foo toll ngay jooy ak a toroxlu, foo toll ngay sàkku ak sàmm. Sàmm mooy fexe ba liñ la tere kenn du la ca gis, lañ la digal rek fa lañ lay fekk. Loolu daal moo cay àq ja. Wa sukuru ak sant, islam yëkku ba nekkul san ban di bàkkaar ak bara bu gën a mag. Te itam na nga sant Yàlla nag bu fekkee yaa ngi nekk def bàkkaar tam, ndax la nga koy sant mooy bàkkaar bii nga def, suñ borom mën naa nattoo nga def bàkkaar bu ko gën a rëy te nattuwu la ko. Kon loolee war nga ko caa sant. Ndax masalan ki nga xam ne dafa def bàkkaarub xaste, la muy nekk nekk bàkkaar war naa sant Yàlla, ndax Yàlla mën na ko nattoon mu weesu xaste dem rey, te xam nga ne rey moo gën a rëy xaste. Kon ñàkk gam la ñàkk a nattoo nga rey nit, da ngaa yem ci xas ko rek. Kon loola tam la muy nekk nekk bàkkaar, la cay àq Yàlla mooy nga sant ko ci tuutal gi nga ko tuutal te bañ ko réer. Wala stati déet yow mustaxil la ngay aji sàkkoo daganal ko lil istidaay ngir xeeb ko. Te itam na nga ko sant, ndax bàkkaar bu ko xeeb, lum tuuti tuuti na nga ko gaaw tuub, ndax bàkkaar boo ko xeebee rek mu daal di rëy, waaye lum rëy rëy soo ko nawee gaaw tuub ko rek suñu borom mën na la ko jéggal. Waaye su tuutee ba nga xeeb ko ne jëru tuub rek mën na laa alal. Kon nag bul jàpp ne bàkkaar bi dagan na sañ naa ko, lum tuuti tuuti rek boo ko defee na nga gaaw tuub ko. Maa mulaaxasati lutfillaahi ànd ak gendi ko ñeewante ak Yàlla, su ma xafi minatin topp aji nëbbuy ak xéewal laxoo ñeel Yàlla xañ su ta um foofu mën a jublu. Te itam jamono yi nga nekkee ci bàkkaar bi, jëmmi bàkkaar bi boo koy def itam def nga ko ba noppi, Yàlla nattoo na ko, waaye na nga genni ku waale ne suñ borom kat daf maa yërëm te bàkkaar bii ma def ak xéewal la ci man. Ah, loolu nu mën a amee? Ah, def bàkkaar te bàkkaar bi soppi ko yërmande Yàlla, wala muy xéewal goo xam ne suñu borom da ko dëxëñ ci biir bàkkaar bi, nu mën a amee? Mu ne ndax is ngir rubama takun amaana mu nekk xaasi bàkkaar yi sababan di sabab li kafi huj bihi ngir fekk ak aawam isaa maktasaba ñem fàggu na aw yiw. Sun borom mën na laa nattoo nga def bàkkaar yu bari, waaye ba nga defee bàkkaar itam teg nga ca tiit dellu ci sa borom ba def ay jaamu Yàlla. Bu ko defee dana la fegal ak aaw. Ki nga xam ne day boole jaamu Yàlla ak mooy Yàlla, aaw du ko dal, ndax loo mën def ci lu baax itam yaa ngay fàttaliku bàkkaar yi, bu ko dee doonaw li ngay def. Kon dana la fegal ak aaw. Loolu kon loolu mu lay fegal mooy ak aaw, xam nga loolu kon xéewal la ci yow, lutfullaay la ci yow itam, yërmande Yàlla la ci yow, ndax aaw mooy yées ci bàkkaar yi. Te boo dee boole mooy Yàlla ak topp Yàlla, doo naw topp Yàlla gi ngay def, ndax da ngay tiit fàttaliku bàkkaar bi nga defoon moo tax. Kon dana la fegal ak aaw, doo naw sa jenn jëf. Ndax wal xuj bu aaw àq ba moo gën a bon minal xisiyaan ci moy yi, li sar fii ngir ak wëlbateem alxabda jaam ba xanit da yaani wala fi Yàlla mooy fayaakoon ba ilaktifaay jëm ci ak doyloom bi amri nafsi yi ci mbirum boppam, li safay ngir ak desee di wa xaflatin ak càggante bi ak si. Loolu nag mooy safaanu def ay bàkkaar. Ndax bu fekkee dangaa nekk di def lu baax kese rek, kooku moom baree xaane lu ko sun borom mën a nattoo mu naw ay jëfam. Looloo tax naw ay jëf moo yées ak mooy Yàlla. Ndax bu fekkee da ngaa jëf jëf ju baree bari ba naw ko, da ngay defee ne rek sa jëf mën na laa àggale, kon man nu ma neex mën naa koo def. Bu ko defee da ngay sàggan ci yu bari, xeeti tuub ak yépp doo ko def. Loolu nag wuute naag mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla moom boo ko defee tiit delluwaat sa borom tuub rek, xéewal lay daal soppi ko. Ndax lépp loo xam daf la lay tax a tiit delloo la ci Yàlla, loolee bu niroo bàkkaar ci saayir itam ak xéewal la ci biir. Loolu moo taxoon ma ne la kon suñ borom mën na laa nattoo ay bàkkaar yu bari, te bàkkaar yi da caa ndëxëñaale ñeewanteeg Yàlla ak xéewalug Yàlla. Mooy bàkkaar yi nga xam ne da nga koo def tuub daa dellu ci sa borom ba tax la nga jot a def ci lu baax lépp doo ko naw. Loola boo ko seetee saayir si bàkkaar la, waaye la mun a baale mooy xéewal la ak yërmande Yàlla, ndax yéem say jëf moo yées ci xeeti bàkkaar yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju woon ci bu la Yàlla nattoo ak mooy la cay àq Yàlla mooy nga def nii mu la leerale. Faaqoo àqam nag fii niqmatin ci ab aw tiis mooy sabru muñ, ridan ak ngërëm, wa husnu sanin ak rafet njort, li takkoon ngir nga nekk murtada di ko ñu gërëm. Sun borom nag bu la tegee aw tiis, la cay àq Yàlla mooy na nga ko muñ muñ ko rafet te nga gërëm loo ko, bañ caa mer, te bu mu tax nga ñaaw njort ci Yàlla, na nga rafet njort ci moom. Bu naa Yàlla day lii mooy te xam naa dafa maa soxore rek, wala daf maa iñaane, wala daf maa yéenewul lu baax, loolu bu ko def, loolu bu ko def. Loolu la cay àq Yàlla mooy ngay muñ ko rek te rafet njort. Ndax fa lay seen bi xi di yell li abdin ñeel ab jaam ittihaam mawlaaw tuumaal boromam kurha fii ngir sib jëfam ja minal xaraam ci naqar. Ndax ab jaam Lu ko Yàlla mën a teg, bu mu tuumaal ne Yàlla daf maa soxate wala Yàlla daf maa yéenewul lu baax, loolu waroo ko wax. Li andoo ngir naka Yàlla asfaxu moo gën a yërëm xalal waraa ci bindeef yi min anfusihim seen jëmmi bopp, waaldim ak seeni ñaari waajur lam na mi narunu. Ndax li nga war a fas te gëm ko mooy loo yërëm yërëm sa bopp, lu la sa ñaari waajur yërëm yërëm, Yàlla moo la gën a yërëm ci sa bopp, gën laa yërëm ci sa ñaari waajur, gën laa yërëm ci bindeef yi yépp. Loolu nga war a fas te gëm ko. Te itam na nga fas ne wala si yàq su déet muy jublu moom Yàlla si waa salaahi naa ndara yéwén ak suñ mbir. Li saaka ngir loolee nag moo tax xabbaxoo ñaawal nañ ittihaama suñu tuumaal bii ci Yàlla. Ginnaaw da ngaa war a fas ne Yàlla moo la gën a yërëm sa bopp, gën laa yërëm sa ñaari waajur, loolu moo tax lu la Yàlla mën a teg ci tiis itam na nga ko muñ muñ ko rafet te gërëm loo ko te rafet njort rek ne Yàlla mën na koo teggi. Looloo mu tax ñu ne kon tuumaal Yàlla ci kaw tiisum la teg lu ñaaw a ñaaw la. Ana loo war a def? Was alhu ñaan ko kas fu duri wuññi lor ja suma laa fi topp jàmm wa kun lumaati lépp loo xam ne xadaa àtte na ko bii ci moom ku nekkal raadi yoo di aji gërëm loo ko. Kon daal Yàlla bu la tegee tiis, la la war mooy da nga koy ñaan mu teggi la tiis wi te wuutal la fa jàmm, te nga fexe ba lépp lu Yàlla dogal ci yow rek nga gërëm loo ko te bañ koo nekk di ko di ca ñaaw njortaka di ko tuumaal naan daf maa soxate wala nangam ak nangam. Wadum na nga sax itam xalaata sababin ci sabablu in am kana ñeem jàppandi na suma turki topp bàyyil asak waa njàmbat li xalxin ñeel mbindee fi lil xanaa ngir coono ba. Te itam Yàlla bu la tegee tiis, waxoon nañ ne yonent bi nee na Yàlla jàngoro ju mu wàcce wala tiis bu mu wàcce indi na ko saafara. Kon bu la tegee feebar, sabab bu ñu wax ne dana faj feebar boobee, demal sabab lu ko bu waaye bul ne rek naa wàkkitu Yàlla bu bëggee mu wér mu wér. Sabab bu man rek na nga dem sabab lu ko te nga bàyyi njàmbat lu bari di ko jàmbat mbindeef kenn ku ñëw nga ne ko nangam damaa dal, nangam damaa dal, ba ñëpp am ci yoon. Ndax kan ko war a jàmbat mooy Yàlla, ndax moom dong moo ci man dara. Kon nag da ngay sabablu def la la war a faj te bàyyi Yàlla ak sa bopp te bàyyi njàmbat lu bari li. Ndax intal tafin jéem da nga geesu li moo jib sakwaa ngir aji waral njàmbat lahum ñee leen ñoom bindeef yi, fa tuub gaawal tuub minu ci moom li lay jëm ci Yàlla, waxtar te nga wattandiku xaalawum seen mbir. Ndax bu fekkee yow lu la dal lu ne sam xel fàtte na Yàlla, sam xel a ngi daal nekk ci mbindeef yi di leen ko jàmbat, yaakaar ne ñoom dong ñoo la ko mën a fajal, loolu bu nekkee ci sam xel gaawal tuub ko, ndax la la waroon mooy jàmbat ko sa borom te ñaan mu teggi la tiis woo yi. Ndax na nga ko wattandiku Yàlla jéppi la ba bàyyi la ak mbindeef yi, buñ la bàyyee ak moom ko da nga jaaxle, ndax ku mënalul boppam dara mënta mënal moroomam dara. Kon nag booy jàmbat njëkk koo jàmbat suñu borom, loolu nag dàqonte wut ak koo yaakaar ne xam na ca dara nga dem jàmbat ko ko ngir mën la koo fajal. Loolu da ngay jàpp ne rek boo koy jàmbatam saayir islam, waaye faj mi dëgg-dëgg ci Yàlla lay bàyyi ko. Loolu lu tee nga mën ko jàmbat kenn mu fajal la ko, waaye bu mu yàq sa pas-pas sa diggante ak sa borom nag. Ndax da ngay gëm ne fama loo xam ne yu siibu naa dana nu jot minal rosaaya ci musiba bi kas bi ay dinaa nekk na ci fàgguk suñuy loxo minal xataaya ci ñawteef. Ndax li nga war a gëm daal mooy lépp lu la dal ci lu baax ci Yàlla la jóge, waaye lépp lu la dal ci ab nattu wala aw tiis xamal ne ñàkkul yaa def mooy guñ la ko fayantoo te yëgoo ko rek. Ndax Alxuraan nee na maa asaabaka min hasanatin fa minallahi wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsika. Lépp lu ñëw ci yiw daal ci Yàlla bàyyi ko, waaye lépp lu ñëw ci safaan ba muy ñaawteef ci yow la jóge. Nit ba mën naa bari lu ko dal te fekk ab bàkkaar bu mu defoon bu rëy rek lañ ko nattoo feeñal ko ko fii ci àddina. Min sàmm ci foofu nag moo tax kaana nekk na sobb naa sunu ŋàññi li zalamati ñeel way tooñ ña zulman dik tooñ kama tafaxa naka la dëppoo fii ci moom alxalama way xam ña. Loolu moo tax bu la Yàlla nattoo buura la borom doole joo xam ne dafa ñëw tooñ la, nga di ko saagaaka lu bon lu ne nga koy teg ci deram, yow ci sa jëm bopp xamal ne yaa ngi koy tooñ. Ndax borom doole jooy ci saa yi moo la teg li la dal, waaye Yàlla moo ko xiirtal ci mu ñëw ci yow, mënoon naa dem ci keneen. Kon nag boo ko nekkee di ko xas ak di ko wax lu bon, xamal ne yaa ngi koy tooñ. Ndax ñàkkul dangaa defoon bàkkaar boo xam ne suñ borom bëgg na la koo raxasal fii ci àddina, jaarale ko ci diw mu ñëw tooñ la, te loolu moo gënoon mu bàyyi fa bàkkaar ba yowmal xiyaam mu de la ca mbugal di la yóbbu sawara. Ndax tiis woo xam ne dana teggi ko fii ci àddina rek, tàqali ko moom fii ci àddina, moo gën ñu bàyyi la ko ba yowmal xiyaam ñu dina ko mbugale. Kon nag bul wëlbatiku di ca ŋàññi ak a xas ka nga xam ne moo la tooñ. Loolu mooy jikkoy waa ji baax dëgg-dëgg. Soo ni melut tam da nga koy jéem, ndax jikko joo melut rek soo ko jéemee tàmm tàmm léegi te nga mel ni. Ndax sëriñ boo gisee muy taalif Masaalik, nit koo xam ne mboolem xeetu nit ñi nekk moo ca gën ay jikko, moom la bëgg a defar, moo tax mu defar téere bi. Na nga fexe ba kookee mu bëgg a defar nga bokk ci. Bu li lii mu wax mënuma ko, da ngay jéem. Soo jéemee ba fa sa kàttan yem, La ci des wàcc na la, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, li nga mën rek nga def ko. Li saaka ngir loolu aydan ba tey kaana nekk na ru'yatu ni'am, gis ay xéewal, hinda sawil xuqooli fa waroom xel ya, fii tëyin ni xami nekk na ci taxañu mbugal ya. Moo tax boroom xel yi dañoo gis ne suñ borom bu la tegee aw tiis, boo seetee ci dëgg-dëgg tiis woowee xéewal la ci yow, ndax waxoon nañ la ne tiis bu mu la teg ñàkkul bàkkaar boo def ba tax mu teg la tiis wa. Kon su la tegee tiis wa fii ci àddina mu daal di jeex fii ci àddina, kon loolu xam nga ne xéewal la, ndax bu la ko bàyyi woon ba yomal xiyaam mu yóbboo la ko sawara, tiis wu du dakk lay doon. Kon nag tiisu àddina, ndax àddina moom day jeex, kon nag lu ñu la fi fayu fii mu jeex tey, kon xoolu xéewal la ci yow, ndax bu yomal xiyaam xam nga sunu moom du ko fayuwaat, ginnaaw fayu na ko fii du ko fayuwaat. Kon loolu moo tax ñu ne tiis wi ci saa tiis la, waaye ci baatin boo ko xoolee ak xéewal la. Te itam nag waskuru sant ko, islam te ko ngir nekkul ak bara di gën a màgg, walam tusikk te dalu la tam fii diine ko si diine bitil ka ni xam ci woowale tiis. Te itam tiis wu la sun borom teg mënoon na laa teg tiis wu ko ëpp, ndax sun borom bu la nattoo nga gumba te lëfa ñoo taxoo, loolee la muy metti metti dangaa war a sant, ndax mën na lool nattu nga gumba lafañ tëx te doo mën a yalwaani te doo dee itam di noppalu. Kon nag tiis wu mu la teg rek mën nga caa xool ne ginnaaw mënoon na ko ëpp te defu ko rek, kon dama ko war a sant. Te itam tiis wi ginnaaw ci sa alali àddina wala mbirum àddina ci la yem, waaye yàqut ci wàllu diine dara, ko itam sant ci war, ndax yëfi àddina moom ginnaaw day jeex, te bu yàqoon sa diine kon mën na laa yóbbe mbugaluk sawara. Ginnaaw sa wàllu diine dong la am, masalan sa oto yàqu wala sa dooma faatu wala sa kër lakk, loolu sant ci war, ndax mënoon na laa nattoo mooy Yàlla goo xam ne doo ko tuub ba faatu, te kon da ngay dem sawara. Kon nag ginnaaw tiis wi ci àddina dong la yem, da nga ko war a sant ndax jàllu ci diine ji. Waskuru sant ko aydan ba tey is ngir is salakta bam la sóobee bihaa ca sababu tiis wa maslaka awliyaay sóobukaay ay xejjam foofu sa ba nga texe. Te itam sax Yàlla ba la tegee ay nattu ak i tiis da nga ko war a sant, ndax Yàlla ñi nga xam daf leen a fonk muy ay xejjam ay nattu la leen di teg, surtout murid yi sax ñoom ñoo war a bàyyi xel loolu. Xoolal Sëñ Tuuba ak maqaama yi mu am, àdduna nekk na fi ba ni mu fi bàyyi ko ci loxoy jàmbur la nekk, nga xam ne tiis wu ne tegoo na ko, kon loolu day tegtal na ci xeej yi la bokk. Kon nag boo amee ay tiis da ngaa war a fàttaliku sa sëriñ boobee, xam ne yow kat Yàlla fàttewu la, ab xeej nga. Loolu rek jar na sant tiis yi ñu lay teg te jéem ko muñ te gërëm loo ko. Wali tahajjulil xuqubati ak ngir gaawe mbugal ga xunaa fii fiyaa si duniyaa ci jiri àddina, wax ak sunte safaan ba de am kana jàpp ni woon na. Te itam ginnaaw tiis bi bu ñu la ko tegee fii, waxoon nañ la ne ñàkkul bàkkaar boo def moom lañ la bëgg a raxasal fii ci àddina, kon gaawe gi ñu la ko gaawe fii ci àddina mu daal di jeex, loolu sant ci war. Te Yàlla mënoon naa def safaan ba, mooy bàyyi ko ba yomal xiyaam mu lakkee la ko sawara, nga xam boo fa duggee dootoo génnati mukk. Kon gaawe gi mu la ko gaawe fii ci àddina mu jeex, ñu daal la koy jéggal, loolu sant Yàlla ci war. Waccal defal shihaaraka sa njiit laay wala sa màndarga kulla waxtin bépp tolluwaay boo mën di toll daal, kasratul istixfaar yi bari jéggulu xablal maqti njëkk sànja ga, wa kasratul hamdi ak bari sant Yàlla, wa naf fii xawlin ak dàq pexe, wa xuwatin ak kàttan, xan xayri rabbi tawli kudul boroom xéewal ga. Kon daal li nga xam ne moom nga def sa màndarga mi ngi lay xàmmee tolluwaay boo mën di toll daal, foo toll na ngay jégglu di wax astaxfirullah alazim wala astaxfirullah wala xeeti jégglu yépp bala laa sa borom a mere, ndax di defi bàkkaar continuer ca bañ koo tuub day indi merum Yàlla te wal iyaasu billah. Kon loo def ci bàkkaar rek gaawal tuub ko, ndax dañ ne kii defi bàkkaar di tuub moo ko defit bàkkaar yam, ndax saa boo tuubee te tuub ga sart yi ca war a am am ci rek suñu borom daal di ko jéggal. Te foo toll na ngay sant Yàlla ci xéewal gi mu la defal, te itam ngay wane ci sab xol ak sa làmmiñ di wane ne man daal pexe menn mu may tax a bàyyi mooy wala kàttan genn gu may tax a topp Yàlla lu dul ci ndimbalul Yàlla awma ko. Ngay faral di wax kon alhamdulillahi rabbil alamin ak laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waaye yett yooyu mu wax mooy di jégglu ak di sant Yàlla ak di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, man nga koo boole ci genn ñaan goo xam rek da nga koy faral di jàng. Da ngay wax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Foo toll rek na nga ko faral di wax. Boo ko mënee sax mën nga ko wut dog boo xam ne da nga koy def suba ak ngoon wala ginnaaw julli farata yépp. Faslun lii ab dog la fi sabri ci muñ. Xam nga dañoo waxoon nañ ci buntu.